Lépp jaam.
Sinon ñu quoi.
Baay bul dugg baay.
Mais ma fa demee noonu gars.
Daaj ni. Lépp jaam baay.
Mais sinon nag naka ma.
Nam naa de.
Mais gars yi naka la ñëwee nga may kale si buntu bi nag gars yi.
Eh baay bul dugg si lool fii baay, benn Iran ndaw lañ fi yor baay. Waaraate fu mu toll.
Mais gars yi yooyu xeewi na ay waaraate ak affaire yooyu gars yi ñun dund yooyu de.
Ah gis nga de baay, noonu la fa dem.
Mais sinon nag naka koor gi mi ngi baax.
Ah koor gi mu ngi nii rek baay, ñu ngi koy dund ndànk-ndànk rek.
Naka sa saas nag mi ngi neex.
Ah gis nga ndànk-ndànk rek, yaa am gën a xam.
Mooy baax de ah.
Waaw.
Sinon nag luy dil bi.
Ah gis nga tracel baay.
Non gars yi je te laisse tracer mooy loolu yow.
Mais booy bi pare na de baay, booy bi dama ko war a jël de.
Wóor na Yàlla kay gars yi nice xanaa nga bañ.
Tracel.
Non gars yi je te laisse tracer mooy loolu.
Ñaaf. Booy bi nu mu paree rek baay.
Ah kii gars yi dafa mool de wóor na borom daaru kay.
Luk. Non booy bi dama koy jël.
Non kaana du xalaat yow booy xalaat di ñàkk.
Booy. Pardon waay.
Yaa am soxla fekk si ma.
Ça va?
Ça va bien.
Am jàmm.
Maa ngi am jàmm waa.
Yaa ngi baax.
Maa ngi baax.
Est-ce que xam nga ne danga maa neex?
Mbaadu. Noonu la fay demee.
Waaw si dangay romb fii laa wax sama xol bi yëpp si yow lay nekk.
Ayo.
Mais kilo mburu ñaata bopp la?
Xanaa ñaar.
Non benn yow man benn dafa foor.
Mbaadu.
Waaw.
Instant yi moom bul sax es.
Entrée.
Waaw, waaw.
Ah be.
Ça va?
Ça va nii.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi nii rek.
Naka mu?
Nice na.
Naka koor gi?
Koor gaa ngi nii rek.
Yow mii nga yambaree nga ragal koor.
Ragal koor.
Yow mii.
Waaye tey foofu leen nii bële bi nag.
Ah, gis nga dama lay jàppale rek.
Ah, jàppale.
Waaw.
Ah, nice na, nice na.
Ay moom ma laa soxla woon nag.
Soxla. Ak jàmm la.
Jàmm rek xam nga.
Waaw.
Nga mën a yow yàgg nañ suñu relation 5 ans. Du 5 mois, du 5 semaines. Te tamit nit ñaa ngi wax foo romb am sooñaa indil Ibrahima, am sooñaa indil Ibrahima. Su ma sañoon moom nga yónni say parents ñu ñëw suñu kër ñu ñaan si nga def fulla ak fayda daal moo gën. Te tamit génn daal neex na lool, mais tamit sëy moo daak.
Ah be, mais ma tuuti rek, man daa am si lu ma nekk, mais bu ma si paree rek dam lay takk jël def la sama soxna.
Waaw, amul problème, incha Allah dinaa la xaar, mais bu mu yàgg daal.
Ah be, ah génn si wax yooyu sax, génn si wax yooyu.
Waaw, nañ changé débat, lu nga wax moom dëgg la, ma laa namm.
Ah ah, dama nam.
Waaw waaw.
Yii mais instant yi moom bul sax es. Talumay relation.
Si.
Sérieux?
Non bañal lool.
Sérieux? Instant yi moom damaa bëgg concentré wu si sama jàng.
Non. Léegi nag.
Doxaan tey nangu tey amul fenn. Su ma sañoon tamit danga may may ma xalaat si tuuti.
Waaw kon rafet na ñu def noonu.
Nice.
Si booy moom mool. Tet xool ko rek. Mais dara kii dama koy am. Non. Chee booy Iran Ndaw gisati na ma nag. Tet na laa war a def sax. Mooy loolu quoi xaar.
Waaw Omar, ku nga tax na ma si mbedd moom loo ko doon doyee?
Ça va. Waaw. Sama xarit la.
Sa xarit la. Ah Omar, man foog naa de kuy wax dëgg nga, mais yaakaar naa temps yaa ngi commencé soppeeku bu baax. Omar, àndandoo ñi ngay àndal aay nañ la ko ba taay nga dëgër bopp. Kañ ngay fas yéene am jom ak kañ nga pare pour bàyyi lu nga nekkee? Omar, nga xam nga ne toogaay mbedd moo lay yóbbee lu nekk. Toogaay mbedd su ma sañoon de nga bàyyi ko te xooli leneen loo defi. Te seetlu naa fan yëpp liggéeyoo, Ibrahima rek kay nekk di kërti kërti, nga toog fa nga toog di ànd ak ñoo xamante ne ni ay n'importe qui la. Toogaay mbedd de Yonent bi moo ko njëkk a aaye. Da muy doon waxtaan ak saxaaba yi ne leen: iyaakum wal julus ala tariqati. Xoolu ya rasulallah ma lana budda innama hiya majalisuna natahaddath fiha. Xoola fa ida abaytum ila al majalis fa'du tariqa haqqaha ama haqqu tariqa. Xoola gaddul basari wa kaful aza wa raddu salaami wal amri bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. Yonent bi ne leen: yéen samay jaam, na ngeen moytandiku toogaayu mbedd. Saxaaba yi ne ko: yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la ñuy moytandikoo toogaayu mbedd, ndax mbedd mooy suñu grand place, kan nañu ko defee nii? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: fa ida abaytum, comme que bañ ngeen si lu ma leen wax, mbedd bi am na ay sart, am na ay xaq, da nga koy jox ay xaqam mat sëkk. Yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbedd dafa am ay xaq, yan sart may xaqam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: xaddul basari wa kaful aza wa raddu salaami wal amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Bañ a xool lu dëppoo ak sa diine, kon nu ko defee nii, xool ndaw si ba mu neex la nga jóg den bi taxaw ak moom. Léegi su nangoo si lu nga ko proposé, foo jëm ak moom? Ëkk doo yàq àdduna ndax ma tëggoo am soxna. Ma ne wa kaful aza, Nga dindi loraange ak loo xamante ne ni benn xeet si yoon bi wala loo xamante ni day jame, nga jël ko tegee ko côté. Mu ne waraddu salaami, tey nuyoo, wala amru maarufi, tey fayee nuyoo, nahyi anil munkar, te bañ a jëw kenn. Yii saare soo ko mënee nga toog toogaay métti. Lii daal laa xam ne moom laa doon doyee. Bu nga góorgóorlu bu baax, da nga xam bu baax leneen la fekkee liggéey bi moo la gënal wala am na leneen loo jàpp nga def ko, da nga bàyyi ñu ngay àndal. Toogaay mbir amul benn solo.
Kontaan naa.
Góorgóorlu bu baax.